Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee day làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.
Am na solo. Fi may jeexale yow mooy après sa combat ak Balla Gaye, lan moo fi des? Ay jëlaat revanche, combat bu bees wala maye chance ci xale yi?
Non, sama combat ak Tapha Tine mi ngi fi. Tapha Tine làmb def ñuy boole.
Si boobu wax nga dëgg, seeti woon naa ko.
Xam nga exactly. Guy gi mi ngi fi, Sa Thiès mi ngi fi. Xam nga combat yi ñu ngi fii, combat yi bëri.
Ah, mi ngi fi Reug Reug moom du ngeen.
Waaw, non, rek moom sama gaayan la. Maa ngi koy encouragé nag bu baax, na ko jàmbaar. Noonu la, parce que am na yenn daan yoo xam ne sangat la ci doomu aadama. Ok, champion nga, làmb la. Tey maag Gris Bordeaux bëri nañ. Ma daan ko, mais teew ñu ñaañu dañ fa jaare am code. Xam nga lu bon wane yaafuus, mais làmb boo wanee njàmbaar, Sénégal mu bëgg jàmbaar, te gars yi xam nañ ni jàmbaar nga. Liggéeyaat rek, làmb mu ngi seen kanam, di ngeen daje dajewaat. Xam nga boo demee pot di féliciter Sa Thiès. Ah, Sa Thiès, man maa ngi lay féliciter bu baax ci victoire bi nga am, ne ko làmb noonu la, sport noonu la. Tey mu neex, suba mu naqari. Ay xale ngeen, xam nga amagoo leen bay ñàkk. Làmb ngi seen kanam, du dëgg. Waaw, kon ñoom ñaar yëpp ay champion lañ. Mais rek moom maa ngi koy encouragé bu baax, ne ko jàmbaar. Rakk liggéey bu baax. Maa ngi nuyu maire bi nag, yaayam bu baax, damay bëri mu génne ay sarne ku sonn ci man. Xam nga maire bi tam maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér. Di nuyu tamit aussi waa Caaroy Géej yëpp. Waaw, gis naa tamit aussi nuñ ko jàppalee. Waaw, sport la, noonu la. Waaw.
Bala maa ñëw ci Tapha Tine moom nga wax, ban erreur nga gis ne moo am ci combat boobu ba chute am? Parce que ñoom ñaar seen combat, combat bu neex la woon boo xamante bi nii combat lamb espoir la woon quoi.
Waaw, lamb la.
Xam naa jomb daa nga seetaan sax tëdd di làqatu seetaan interview yeeg coow yi.
Waaw, làmb noonu la quoi. Xam nga làmb moom, xam nga noonu la ñu mënoon def pour jaay combat bi, ku nit ku nekk ak ni ngay communiquer, mais ku xam Sa Thiès xam ne amul problème quoi. Nit ku man bon day kaf ak man, day ree, day mel ni man mag su ma gisee day mel ni Balla Gaye la gis. Voilà, waaw, exactly. Xam nga Sa Thiès moom sa waaye xam nga.
Voilà yëpp.
Waaye dafa yëpp Sa Thiès non, moom beneen affaire la, xam nga. Xam nga. Ok. Exactly, moom mu may kaf. Waaw, xam nga moom amul problème. Rek tamit aussi kon mu koy waxee rek, waxi noppi quoi. Moo tax amul benn problème, xam nga. Waaw, ñoom ñëpp ay champion lañ daal. Waaw.
Am na solo. Dama fi jële woon Tapha Tine, mu ne nangul na la roi wu VIP ba kere ngay bëre ak moom, parce que nee na yow kese ko dese ci VIP, ñëpp am na fu mu jaar ak ñoom.
Waaw, làmb moom li ñuy wax rek du ëmb day xëy wasin. Waaw, lu jot rek yomb quoi. Combat la bu amateur yëpp bëgg, te xam naa ni moom bëgg na combat parce que maa ngi koy seetaan. Xam na.
Bëgg na ko de. Nee na Eumeu Sène.
Waaw, xam nga ah, làmb la daal.
Bëgg na la te VIP moom kese nga fi dese, ah, moom kese nga laaleelu.
Waaw, champion la Tapha Tine moom, xam nga mbër bu champion la, mbër bu am yar la. Et puis tamit aussi nangul nañ ko champion, xam nga. Waaw, mais lu jot yomb rek. Waaw, saa ñu waree daje dañuy daje, mais combat bu neex lay doon. Waaw.
Bu la père bettan doole la beneen avance yi Balla Gaye bi di nga jël muy Tapha Tine.
Si, làmb la, làmb daf ñuy boole maak moom.
Ne nii de daa libre, yaa ngi ree rek.
Waaw, làmb la, combat bu neex la maak moom.
Tax ñaar ñëpp ci grand bi ngeen mujj.
Tax rip, waaw. Champion la. Waaw, Tapha Tine combat bu neex la nag, maa ngi moom tamit combat bu neex la, waaw.
Lan moo tax buñ la ko waxee da ngay ree rek?
Non, dara, dama xam ni combat bu neex la rek. Waaw, exactly. Yeah.
Tapha Tine neexuti affaire de.
Waaw, non, neexul affaire parce que champion la. Tapha Tine mbër mun a bëre la, bu ko gars yi gis mu nekk poids lourd, mais super lourd la. Waaw, lourd bu am vivacité la, lourd bu dëgër la, lourd bu am or bu ñeme la. Voilà, exact, noonu la demee.
Ok, sa frère bëri na taayale passé, delluwaat buum ca mboy mboy ga, Tyson numéro 2.
Waaw, Tyson 2 moom yaakaar naa ne ba léegi Sénégal dañ ko desee xam.
Mi ngi ci de, booy bu ës la daal.
Non, Sénégal dañ ko desee xam. Heure bi waroon na fekk mu weesu fii. Mais xëy na may essence bi moo bari. Xam nga du dëgg. Mais nag na ko champion yi jël. Il est temps pour mu wane boppam. Waaw, juum na ci combat am bële. Mais rectifié na ko ci combat bi. Caatu Yoof champion la. Waaw, man keroog ba ma déggee mu wax dama ko estimé trop. Moom Caatu Yoof.
Daa yaru.
Yee, Caatu Yoof keroog ba ma déggee communication am dama ko naw quoi.
Maa ngi ko xale la, làmb mu ngi ci kanam, ay victoire yu baax la tegle. Ñàkkul dara. Tyson 2 daan la du gàccee ah. Voilà, na gën a góorgóorlu. Tyson 2 nag na ko champion yi jël. Na ko champion yi jël. Dafa war a bëre ak ñoom Sa Thiès. Waaw, dafa war a bëre ak Guy gi revanche. Xam nga dafa war a daje gars yi. Dafa war a bëre gars yi ay Yékini Junior. Ñoom ñëpp làmb da leen di boole. Maa ngi félicité tamit aussi Doudou Sané. Doudou Sané maa ngi koy ñaane ci combat bi, yàlla na ko yàlla suñu borom defal ndam.
Le 14 mai.
Waa le 14 mai, xam nga, ak ñoom Ratel. Xam nga ay Modou Faye. Boy Joola, xam nga Gibson Aton Orange. Waaw, suma frères yi, xam nga maa ngi leen ñaan bu baax, rawatina saa bokkal. Voilà, xam nga maa ngi leen ñaanal ñu dem ba dégg roi des arènes incha allah. Di ñaanal Boy ñaa tamit aussi bu baax. Xam nga di ñaanal tamit Ama. Waaw, parce que Ama waa Pikine namm nañ ko ah. Waaw, nam gars yi namm nañ ko trop. Waaw, kon tamit aussi ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw. Xam nga ndax làmb ji mën a gën a jax quoi.
Foofu laa taxawee, nan nga gisee ndelam bi fan yi? Ñeme ngaa watu ndel yow?
Kan si? Waay Ama kay sa waay lugam boobu moom sooy.
Garaaw na de.
Ah.
Garaaw na de.
Kon firdu boobu dafa garaaw de.
Ndel bu leer naa ñu la may.
Ndel moom bu gisee est-ce que Modou dina ñëw?
Ragalul de, moom ma jaaxal kay. Ragalul dara de, Ama rek.
Waaye ñu koy ñaanal nag, xam nga bu baax mu tane ak jàmm. Xam mu ñëw parce que gars yi namm nañ ko. Waaw, man mi sax dama namm tàkkusaanam. Voilà, xam nga kon nañ ñëw. Waaye.
Am na solo. Fi may jeexale yow, waa jàmbaar dañoo décrocher benn combat mu dox si diggante Lac de Guiers ak Siteu. Siteu di sa frère. En tant que mbër tamit, nan nga gisee liggéeyu jàmbaar production ci làmb? Parce que yàggu ñoo ñëw, mais ba tey ñi ngi marqué li nga xam ne mooy seen empreinte ci biir làmb.
Waa, xaw ma kam mu leen di conseil ci wàllu combat yi ñuy taxawal. Mais combat yu neex la ñuy taxawal. Waaw, man maa ngi seetlu depuis ñu ñëw. Non, combat yi ñuy taxawal yëpp ay combat la yoo xam ni macha allah combat yi neex la. Ñu ngi leen di ñaanal tamit aussi bu baax. Waaw, seen dugg si bi nu mu amee doole, waaw na continuer noonu ba xam nga ñi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di ñaanal tamit Luc Nicolaï tamit aussi mu ñëwaat. Parce que Luc tamit gars yi nam nañ ay tàkkusaanam quoi. Waaw, làmb soxla na ko aussi tamit quoi. Waaw, moom tamit aussi ñu ngi koy ñaanal mu ñëw quoi. Mais waa jàmbaar ñi ngi tëgg combat yu neex a neex. Siteu Lac de Guiers combat du ko daax.
Grand contre petit.
Waaw, parce que Lac tamit aussi nangu na joxe sens te noonu la quoi. Man mii di wax ak yow tamit aussi bëgg naa daje ak xam nga. Waaw, noonu la quoi. Làmb moom da ngay toll foo xam ni il faut que nga ñu bëre gars yi suuf ñu yegg si. Waaw, il faut ñu tàll leen loxo, du dëgg. Waaw, noonu la. Siteu tamit aussi maa ngi koy wax mu liggéey bu baax. Parce que combat la am, xam nga moom suma fils la. Waaw, Siteu moom suma gaañ la, ñoom moom xam na quoi. Waaw, noonu la quoi. Ñu ngi koy ñaanal tamit aussi ci combat bu baax a baax a baax. Na ko na liggéey bu baax, am na combat parce que Lac de Guiers champion la. Mais Siteu tamit champion la. Te combat yi mel nii ci la mën a wane boppam. Maa ngi dégg naan jël na ko, war na ko jël, waru ko jël, mais bu ko jëlu kan lay jël? Xam nga combat déclenchement daan na ko. Mais dafay dem bëre ji ak gars yi ci kaw. Waaw, mais ci la toll te asam tamit may na ko loolu. Moment bi bu fekkee dafay éviter gars yi, kañ lay ñeme gars yi? Làmb la.
Ñi ne mënu ci dara nag.
Non, mën na ci dara parce que làmb la. Sport kenn xamu ko. Waaw. Nit dina la mën fuuf nga daan ko. Di nga mën nit fuuf mu daan la. Sport la. Ah voilà, mi noonu des fois nga gis équipe bu mag, équipe bu ci jàppoon naan ko. Waaw, Sénégal bu muy gagné France ka ma gëmoon. Ah waaw, mi ngi noonu. Kon sport la. Voilà, noonu la quoi.
Ok, yaakaar naa ma bàyyi la nga tàggoo.
Waa, di santaat yàlla bu baax, di alhamdulilah, alhamdulilah rabbi alamin. Xam nga di ñaanalaat tamit Sénégal. Sénégal maa ngi fi ñaan yàlla na fi jàmm sax, yàlla na fi jàmm yàgg. Di.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dañu dara, dañu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.